بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi di Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahu llahu taala. Ba léegi dañu ci bunt bi mu jagleel lu aju ci sëy ak i masaila. Tey ñu war a jël masala mi mu duppee wa lil mar'ati an taftadiya bi sadaqiha min zawjiha aw aqalla aw akthar ida lam yakun an dararin biha. Masala mi ñu tuddee alxulu, see romboon nañ ko wala junjoon na ko ci li weesu ba ñu am luñ ci waxoon. Alxulu mooy ndaw si bëgg génn ci sëy bi ci sabab, ci sabab bu dagan, bëgg delloo waa ji lam ko joxoon ngir génn ci sëy bi. Ñoo xam ne loolu dagan na. Ndaw si defoon na ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy soxna Thabit ibni Qays. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax dinga ko delloo lam la joxoon? Mu nekkoon ab tool. Mu ne ko waaw. Mu delloo ko tool ba mu ko joxoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Thabit na ko wàcc. Kon loolu la ñuy tuddee alxulu, mooy summeeku ak génn ci sëy bi. Mu ne walil mar'ati, jigéen dagan na ci moom, an taftadiya bi sadaqiha, mu jéem a jot boppam, moom boppam ci can la, can lañ ko joxoon, min zawjiha, can la ko borom këram joxoon, mu delloo ko ko, aw aqalla, wala sax lu gën a néew can la, aw akthara, wala lu ko ëpp, selon la ñuy dëppoo. Bu ko waaji ne nangam nga may jox te mu gën a néew can la, dagan na. Bu ko ne can li nga may delloo, kadalika. Bu ko ne lu ëpp lam ko joxoon la koy jox, ida lam yakun an dararin biha, fi léeg sasu ko loo xam ne day mujj nekk lor ci kawam, maanaam fi léeg waa ji sasul ndaw si loo xam ne mënu ko. Kon moo xam can la la ko delloo wala lu ko gën a yées wala lu ko ëpp, sa la ñuy dëppoo, fi léeg mu ngi koy man, fi léeg ndaw si mu ngi koy àttan, bu fekkee dafa ëpp can la. Mu ne fa in kaana an dararin biha, bu fekkee lam ko sas ak lor da saa nekk, maanaam munu ko, rajaat bima aatathu, lam koy jox rek mooy lam ko joxoon, muy can la, loola kese la ko ndaw si di jox. Wa lazimahu alxulu, te bu boobaa bu ko ndaw si joxe loola, lii di xulu, muy summeeku boobu ak génn boobu muy génn ci sëy bi, war na ko, maanaam moom waa ji na ko wàcc. Loolu nag waxoon nañ ne sabab moo koy waral, du ndaw si dafay dugg ci sëy bi rek mu neex ko rek mu génn ci noonu bi dun sabab, déedéet. Sabab ndaw si ñu leen waxoon léegi di soxna Thabit, lam wax ci xadiis ba mooy ne dafa ragal ne moom du jox waa ji àqam, du maanaam ŋàññul waa ji ci wàllu diine, ŋàññ ko ci lenn, waaye daal bugg ko, ba ragal na ne du ko jox àqam ak bépp sabab boo xam ne dagan na. Sinon bu fekkee ne Ndaw si dafa bëgg génn ci sëy bi wala di ñaan baat bi duni sabab, loolu waxoon nañ leen waid muy ak tëkku gësa ñëw jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy tëkku bu tar ci ne aljana dafay araam ci moom, waliyaadu billah. Mu ne wal xulu talqatun la rij'a. Loolu yi masala mi moo romboon, mooy bam ne maanaam summeeku bi bu amee ci sëy bi, loolu naam ab tàqalikoo la, fase la, waaye la rij'ata fiha, am lu ñu tuddee raj'a, te mooy waa ji ci biir idda bi mu delluwaat. Déedéet, amul raja, comme li ñu tuddee talaaqu raji, te mooy bu fekkee waa ji wàcc na ndaw si ci biir iddaam, am na droit jëlaat ko. Fi léegi premier fase bi la ak deuxième bi. Troisième bi mooy nekk loo xam ne baa ina lay nekk, maanaam sëy booba dog na. Xulu nag amul loola, bu ko wàccee amul dellu, illa bi nikaaxin jadidin bi ridaaha. Heure bu bëggee delluwaat ak ndaw soosa, ab sëy bu bees lay nekk bu ñuy takkaat ci coobareem moom ndaw si, da koy neex rek. Bu ko waaji bëggoon a takkaat, takk bu bees lañ koy takk ci mbooleem charte ya war a daje, ci bu fekkee soob na ko moom ndaw si. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy alxulu. Waxoon nañ ndax dees koy wàññi passé am déet, moo tax ma leen masala mi romboon na ak maanaam effet bi aju ci boo ko wàññee fase ak boo ko wàññeewul fase. Ñi nga xam ne dañ ne kenn du ko wàññi fase, mooy ne waa ji bu ko jëlaatoon wala bu ko takkaatoon dafa mel ni mësta fase ndaw si. Waaye bu fekkee ñi nga xam ne dañ naan fase la, dañ koy wàññi fase, bu takkaatee ndaw si na jàpp ne fase na ko benn fase. Loolu mooy différence. Mu tuxu si meneen masala ci bam ne wal mu'taqatu taxta al abdi laha alxiyaar an tuqiima maahu aw tufaariqahu. Lii di meneen masala, te mooy bu fekkee ndaw si ab jaam la woon, ñu goreel ko. Ab jaam buñ ko goreelee te mu nekkoon ci ab sëy, doon sëy ak moroomu jaamam, ñoom ñaar ñëpp ay jaam la, jëkkër ji jaam la, soxnaam jaam la. Léegi soxna si ñu goreel ko, lislaam may na ko li ñuy tuddee alxiyaar, mooy tànneef des ci sëy booba wala sëy ba dog. Lislaam may na ko lool, ndax li ñuy tuddee alkafa amatul foofu. Léegi moom gor la, kii jaam la, moom gor la, kii jaam la. Bu ko neexee des ci sëy ba moom ndaw sax, sëy booba wëy, bu ko neexee sëy ba yam foofa. Loola lii tegtal bi mooy xadiis ni Aïcha radiyallahu taala anha ci qissatu Barira. Xadis baa ngi ci Muslim, xadis bu wér la. Kii ñu naan Barira ab jaam la woon, nga xam ne sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha moo ko jënd goreel ko. Li ñu tuddee mukaataba, dafa dëppoo woon ak ay sangam ne bu joxee nangam ci alal jot boppam gore. Sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha fayal ko lool. Moom Barira boroom këram it jaam la woon, ku ñu naan Mugiis. Mugiis moo doon boroom këram. Bi nga xamee ne goreel nañ ko, moom Barira dafa bëggoon a génn ci sëy bi, ndax léegi jëkkëram moom jaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne am na tànneef ci des ci sëy bi ak sëy bi yam foofa. Waaye kii di borom këram du ko bëggoon lool ba bëgg woon a wàcc. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo ndaw si Naan ko hal laki fi zawjiki, maanaam di ko xiirtal daal ci borom këram ak des ci sëy bi. Ndaw si ne ko ndax loola maanaam loo may digal la, wala da ngay li ñu tuddee shafaa rek? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moom daal moom day jëlal kii intervention rek, mais du loo xam ne, mais sharia moom may na ko mu ne ko awma si moom aaj noo may sama baat. Ba Yonent bi som daan na wax naan man daal yéemu naa ci Barira ni ko boroom këram gii bëggee ak moom ni mu bëggee génn ci sëy bi mu rii. Maanaam ci ngay gisee ne kon moom am na droit génn ci sëy bi, moom ndaw si, comme léegi gor la. Loolu la wax fii ne wal mu'taqatu, ku ñu goreel, taxta al abdi, fekk ab jaam moo doon jëkkëram, lahal xiyaar, am na tànneef, an tuqiima maahu, mu des ak moom ci sëy ba, aw tufaariqahu, wala rek mu tàqalikoo ak moom. Sharia may na ko lool. Mu ne wa man ishtara zawjatahu infasaxa nikaaxu, képp ku jënd soxnaam, sëy boobu it daal dina fecceeku. Loolu nu mën a nekk noonu, nu muy demee? Ku jënd soxnaam, sëy ba fecceeku na. Loolu dafay fekk ne soxna si jaam la woon, soxna si jaam la woon. Léegi moom mi ko jënd, moom mooy boroom këram, moo ko jënd ci keneen, jaamu keneen la woon, moom moo ko jënd ci keneen. Sëy boobu lay wax fecceeku na, sëy booba fecceeku na, ndax moo ko moom léegi. Te daganul nit ki jaamam bi mu moom, jaamam bi mu moom muy nekk soxnaam. Liñ ko may si moom mooy surriya, moom mu nekk surriya, maanaam dagan na si moom mu sëy ak moom, mais bu ko bëggoon a takk da koy goreel. Bu nekkee gor ba noppi mu doog koo takk si ab sëy, ndax ñaar yooyu bokkul. Sëy muy attey sëy koo xam danga koo takk ak attey koo xam ne sab jaam la mais takkoo ko, sab jaam bu jigéen la doon ne may nañ la ngay sëy ak moom surriya, mais ñaari atte yi bokkul. Kon bu fekkee da koo jënd te goreelu ko, sëy booba fecceeku na. Bu bëggee nekk ak moom si ab sëy, da koy goreel. Ba mu ko jëndee ba noppi da koy goreel, doog koo takk nag ci ab sëy. Moo tax mu ne infasaxa nikaaxu. Mu tux sa meneen masala: wa talaaqu al abdi talqataan. Ab jaam fasem ñaari fase la, ab jaam ñaari fase la am. Wa iddatul amati xaydataan, kadalika jaam bu jigéen iddaam ñaari xayda la, wala bu neex nga ne ñaari qur'u la. Fii sharia da si tàqale gor ak jaam. Gor, waxoon nañ la ci li weesu, ci ñi gis seen mbaax, jigéen ñi gis seen mbaax, ñetti qur'u lañuy iddaw, mais bu dee ab jaam la, ñaar rek lay iddaw. Kadalika ab jaam nee na la ñaari fase rek la am. Lan mooy ñaari fase la am? Te laa jën waxoon na talaaqu marratan fa imsaakum bi ma'ruf wa tasrihun bi ihsaan. Mooy gor bu fase ñaari fase, benn ko des pour mu nekk ba'in. Loolu laay wax ab talaaqu marratan. Nit ki bu fase ñaari fase, am na droit jëlaat soxna sa ci biir idda, mu dese ko benn, kon ñett la. Ñetteel ba nag ci la nekkee baynuuna, maanaam ci la ko dul daganatee illa ba'da zawj. Waaye ab jaam moom ñaari fase la. Kon bu fasee benn, am na droit jëlaat ndaw si, mais bu ko fasee ñaareel, jeex na, baynuuna day daal di am. Loolu mooy différence bi diggante gor ak jaam ci wàllu woowu. Mu ne wa kaffaaraatu al abdi kal xurri.
Bi xilaafi maani alxudud wa talaaq. Buñ jëmee ci wàllu kafaara nag, kafaara mooy mbir yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wala sharia dana la ko def nangam, na jotee boppam ci nangam, comme lañu romboon ci kafaaratu dihaar, ku wax soxnaam anti alayya ka dahri ummi, ñu ne la lii mooy kafaara bi. Ku waat te wuuteeg la mu waat, ñu ne la lii mooy kafaara bi. Mu ne loolu moom gor ak jaama ci yem. Loolu la jublu ci wa kafaaratul abdi kal xurri. Ci wàllu kafaaraat yi, gor ak jaam ñoo ci yem. Du ñu wax ne jaam xaaju kafaara lay kafaara. Ci la ñu waxoon ne par exemple bu waree woor 2 weer yuñ tegale benn weer lay woor, déedéet. Wala sittina miskina, ñu ne la 30 miskin lay leer. Nee na si wàllu kafaaraat yi, déedéet. Bi xilaafi maani alxududi wa talaaq, wuuteeg li ñuy tudde alxudud. Alxudud mooy atte yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko atte ne ku def nangam nañ la def nangam. Comme ku njaaloo ñu war a laa caw 100 yar, bu dee jaam 50 yar lañ koy caw. Kadalik fii mu ne la wa talaq, kadalika fase booba xaaj, maanaam au lieu que ñu naan ñetti fase, moom jaam ñaari fase la, comme ni ñu ko rombee fële, au lieu que 100 yar, 50 yar. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni fa ida uxsinna fa in atayna bi faxishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanati min alcadab, fa alayhinna nisfu ma ala almuxsanati min alcadab. Jaam yu jigéen ñi la doon wax, jibeer yi. Mu ne bu fekkee dañoo tàbbi ci njaaloo, lañ leen di teg ci xadd, te loolu la jublu ci azab fii, mbugal, maanaam punition biñ leen di teg mooy nisfu ma ala almuxsanaat, xaaju la ñuy teg gor. Bu dee gor 100 yar lañ koy caw, ab jaam 50 yar lañ koy caw. Mu tuxu ci meneen masala, muy masalatu arradaa, muy nàmpal, atte yi aju ci nàmpal. Mu ne wa kullu ma wasala ila jawfi radici fi lxawlayni min allabani fa innahu yuxarrimu wa in massatan waxida. Kadalika junjoon nañ lu aju ci nàmpal bi ñu waxee ci jigéen yi araam ci sëy. Waxoon fa xadis bay wax ne yaxrumu min arradaa'i ma yaxrumu min annasab, maanaam li deret di araamal, lool la men di araamal, muy nàmp. Léegi ban nàmpal mooy araamal? Loolu wuute la ci boroom xam-xam yi, nàmpal bi araamal. Ndax jigéen bu jëloon doom ju mu jurul nàmpal ko benn yoon rek, araam googu rek daal di am, am déet? Fii ci ngir al imam Malik rahimahullah, ci risala mu wax la ne wa kullu ma wasala ila jawfi radiya, lépp lu yegg ci biiram moom mi nàmp, lépp lu yegg ci biiram fil xawlayni, ci biir 2 at yi xale di nàmp, bu dee ci jamono jooju la, minal labani, ci soowu ko koy nàmpal, fa innahu yuxarrim, ci ñoom loolu dafay araamal, loolu dafay araamal. Mu ne wa in massatan waxida, même bu fekkee benn nàmp la, même bu fekkee xale bi benn nàmp la nàmp. Waaye geneen kuréel ci boroom xam-xam yi dañoo jëm ci ne ñetti nàmpal ñooy araamal, fekk na nàmpalu ko ñetti yoon du araamal. Am ñeneen, te mooy li gën a wér, xadis ñëw si, juróomi nàmpal ñooy araamal, juróomi nàmpal yoo xam ne xale bi dafay nàmp ba bàyyi ween juróomi yoon, loolu mooy araamal. Amma benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon wala ñeenti yoon du araamal.
Dina Aïcha radiyallahu taala, xadis baa ngi ci as-saxiix, nee na li Yàlla wàcce woon ci Alquran te muy araamal ashru radaatin la maalumaat, 10 nàmpal ñoo daan araamal. Loolu moo njëkkoon a wàcc, mais dañ koo nasaxal. Biñ ko nasaxalee, ñu def ko juróomi nàmpal. Mu ne fa wa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, bàyyi atte boobu, muy maanaam loolu la fi bàyyi, muy juróomi nàmpal ñooy araamal. Kon loolu mooy li gën a wér, mooy ne fileeg nàmpal ko juróomi yoon, araamal boobu du sax. Ñaareel ba te ñu dëppoo seeg fii ak almalikiya mooy fil xawlayni, nàmpal gi na nekk ci jamono yaba xale bi di nàmp, ci 2 at yi nga xam ne ci la xale di nàmp. Bu weesoo 2 at yooya, loolu du araamal. Am na ñoo xam ne dañoo ne même bu fekkoon ponkal la, jigéen bu ko nàmpalee, kooku mujj na nekk ndeyam ci radaa, dafay araam ci moom. Am na ñu wax loolu ci boroom xam-xam yi, sukkandiku ci xadiis benn jigéen boo xamee ne ñëwoon na, dafa amoon jaam ci këram bu ko daan liggéeyal. Moom ndaw si da daan gêné wu lool ci nekkinu jaam bi ci biir kër gi te du maxramam, maanaam ci wàllu colinam ak yooyu. Mu jàmbat ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko nàmpal ko, bu ko defee mu araam la. Nàmpal ko, bu ko defee mu araam la. Xadis wér la. Ndaw si daal di koy nàmpal. Waaye borom xam dañ ne xadis booba xadisatu ayn la, maanaam kenn du si atte leneen. Ab atte la, maanaam ab xew-xew la boo xam ne kaa la bu spécial bu Yonente bi salaam jox ndaw soosu. Kenn du ko généraliser ci ne maanaam saa su jigéen nàmpalee ponkal rek mu araam, mu kii ko, mu nekk yaayam. Déedéet, kaa boobu bu spécial la. Waaye liy dëgg mooy nàmpal bi araamal mooy bi nekk ci 2 at yi xale di nàmp, bi xale bi toll ci nàmp, ndax xadis ñëw na ci loolu. Bu ko defee kon loolu mooy charte bu njëkk bi, na nekk ci 2 at yi. Ñaareel bi na nekk juróomi nàmp. Bu fekkee loolu ñaari charte yooyu daje na, ndaw si mujj na nekk ndeyam ci wàllu radaa. Ay doomam, ndaw soos ay doomam ay frère la ñuy nekk ak i sœur ci kooku mu nàmpal. Boroom këram may boroom sooma, comme ni ko téere yi di tuddee, baayam la ci ar-radaa, comme niñ ko rombee woon ci fële, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñooy araam. Kon nga xam ne rek lii la almalikiya di wax, mu ne wala yaxrumu ma urdia ba'da alxawlayni, la ñu nàmpal ci gannaaw 2 ati nàmpal, loolu moom du araamal. Nee na illa ma qaruba minha ka shahri wa naxwihi, lu dul nag loo xam ne lu jege lool la 2 at yi, maanaam 2 at weer ba sa sës rëkk day dugg ci 2 at yi. Bu fekkee xale bi par exemple dañ ko yéex a feral, am na 2 at ba léegi ferul, mu tegaat ci weer, ci biir weer boobu la nàmpal bi am, ne day fekki 2 at yi. Waaye bu weesoo loolu dootul araam. Wa qiila wa shahrayni, mu ne waxees na it même 2 weer day dugg ci 2 at yi, maanaam 2 at yi boo ci tegee weer, 2 weer yépp benn la. Waaye bu weesoo loolu dootul araamal. Mu ne walaw fusila qabla alxawlayni fisaalan istagnaa fihi biltacaami lam yuxarrim bima urdia bacda dalik. Lii di beneen masala, bu fekkee léegi xale bi dañ koo feral te amagul 2 at, bu fekkee dafa fer lu jiitu 2 at ba commencé lekk, nee na aw ñam. Ci biir 2 at yi, par exemple, ñu imaginer maanaam at ak genn wàll rek la nàmp, mu toog presque ay 3 mois, léegi commencé naa lekk, mais après loolu ñu nàmpalaat ko. Ndax nàmpal boobu day def effet? Nee na déedéet. Mu ne walaw fusila, buñ ko ferale, qabla al xawlayn, li jiitu 2 at yi, fisaalan, feral goo xam ne istaghna fihi bi taam, léegi commencé naa lekk aw ñam, soxlaatul soow léegi, xale boobu soxlaatul meew, dafay lekk. Lam yuharrim bima urdia ba'da dalik. Buñ ko nàmpalaatee gannaaw loola, nàmpal boobu du araam, même bu fekkee ci biir 2 at yi la. Dana comprendre. Mu ne wa yaxrumu bil wajuri wa saud. Léegi nee na du nàmpal rek mooy araamal, du nàmpal rek mooy araamal. Maanaam li jubli si nàmpal, ndaw si jël ween wi jox ko xale bi mu nàmp, du la rek mooy araamal. Waaye même li ñu tuddee alwajur, alwajur mooy bu fekkoon par exemple dafa ratt am soowam, moom ndaw si dafa ratt am soowam, sol ko xale bi ci gémmiñ gi, maanaam def ko ci kaas par exemple, sol ko ko ci gémmiñ gi mu yegg ci biiram, loolu wajur lañ koy tuddee. Loolu dafay araamal, moom nàmp ñooyam. Kadalika as-suud. As-saud mooy bu fekkee ci bakkan ya la jaar yegg ci biir. Ñaari yoon yooyu bu mu ci jaar, moo xam ci put gi la jaar wala ci bakkan ba, mooy as-saud. Am na garab yoo xam ne foofu lañ koy jaarale, moo tax ñu tuddee as-saud. Léegi bu fekkee meew ma foofu la jaar yegg ci biiram, mook nàmp ñooyam. Loolu la bëgg a wax. Loolu mooy wa yaxrumu bil wajuri wa saud. Ni nàmp di araamale noonu la buñ ko soloon ci gémmiñam mbaa ñu jaar la ko ci bakkan yi, noonu lay araamale. Wa man ardaa sabiyan, képp ku nàmpal ab xale ci jigéen ñi, fa banaatu tilka al mar'ati, yëgal ne moom ay doomam yu jigéen, ndaw soosu nàmpal ay doomam yu jigéen, wa banaatu faxliha, ak i doom yu jigéen yoo xam ne boroom këram a leen jur, donte ne moom juru leen, moom ndaw si, ma taqaddama aw taaxara ixwatun lahu, ak lu ñu sori sori sori, nañu xam ne ay frère lañ ak i sœur. Bu dee ay góor lañ, ay frère lañ, bu dee ay jigéen lañ, ay sœuru kooku mu nàmpal lañ. Ixwatun lahu mooy la xadis ba tënkoon rek ne la nàmpal daal dafay def ak araamal, dafay def ak araamal comme ni ko nasab muy deret di defe. Ndaw si ay doomam yu jigéen ay sëram lañ, ay doomam yu góor frère kooku mu nàmpal la. Ab sëy dagan seen diggante abadan. Waa ji baayam la ci radaa, waa ji ay doomam moom même bu leen ndaw sa jurul, ay frère am lañ, ay doomam yu jigéen ay sëru kooku ñu nàmpal lañ. Moo tax jigéen ñi war a bàyyi xel loolu. Mu ne wali axiihi, avant ñu ñëw si lool, maanaam bàyyi xel gi ñu ci war a bàyyi xel mooy nàmpal dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy jàpp la ak di ko bind balaa ñuy dox ci jamono dema dema dem ba fàtte loolu wala di leen boole ci sëy te ñu nekk ay frère. Nekkuñu ay frère yu bokk ndey ak baay de, waaye ay frère lañ ci radaa, dafa xaraam. Comme ni ay frère bokk ndey ak baay wala bokk benn baay wala bokk benn ndey di xaraame, comme ni ko laay ji indee. Te amoon na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay dañ koo may soxna. Biñ ko mayee soxna, benn màgget ndaw Benn jigéen ju màgget ñëw ba ci moom, fekk may nañ leen ba pare, ñoom ñaar ñëpp ñu toog, ndaw si ak boroom këram. Mu leen: qad arda'tukuma, yéen ñaar ñi nàmpal naa leen. Waa ji gëmut, daa bëggoon ndaw si, maanaam loolu doyu ko, naka kii ñu may ma ko ba pare nga may nàmpal naa leen. Mu dem ba si Yonente bi, Makka la ne ko, mu dem ba si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Madina, ne ko man dañ maa may soxna, diw ñëw naan ma daf ñoo nàmpal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kayfa wa qad qiila, kayfa wa qad qiila, maanaam naka ngay woyee ci sëy booba te mu wax li mu wax? Mu koy bu ko waxee jeex na. Ba mu ko waxee la sëy booba tas. Daganul woon sax ci yow nga koy takk, waaye comme maanaam ak jahlu la, li ñu tuddee al jahl mooy ignorance la, mooy li ñu wax léegi, di nàmpal rek di bàyyi noonu ba ñu fàtte. Xam nga mën naa yàgg ba xëñ na ña fekk woon nàmpal boobu yëguñu wala waxuñu ko wala binduñu ko, dema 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 dem ba ci jamono ñooña màgg ba toll ci sëy, ñu boole leen sëy, waliyaadu billah, te dafa xaraam. Kon moo tax ma ne lu mel noona jigéen ñi dañ sa war a bàyyi xel ba xale bu ñu mës a nàmpal ci ñaari chart yi daje, juróomi nàmpal yoo xam ne yu mat la, bu dee sax ci ngir Imam Maalik moom nee na même bu dee massa, même bu dee benn nàmp, loola dañ ko war a jàpp, dañ ko war a xam, dañ ko war a siiwal ba ñaar ñooñu xam ne ay frère ak sœur lañ, duñ leen boole mukk ci ab sëy. Mu ne wali axiihi nikaaxu banaatiha, moom ma ñu nàmpal nag moom frère am, lan lay bokk ak ndaw sële nga xam ni moo nàmpal waa ji ay doomam yu jigéen? Comprendre nga? Waa ji ñu nàmpal frère am, waa ji ñu nàmpal frère am, ndax dagan na mu sëy ak ndaw sa ko nàmpal ay doomam yu jigéen? Loolu la wax fii. Wali axiihi, maanaam dagan na ci frère am, nikaaxu mu sëy ak banaatiha, doomi ndaw sa ko nàmpal. Ndax dañoo am lien? Deret boolewu leen, deret boolewu leen. Kee ndeyam la ci wàllu rawaa, waaye du ndeyu kii. Ay doomu jigéen bokk la dara kële. Waadax? Naam. Idan loolu la indi ci wàllu arradaa. Gannaaw gi mu indi bunt ci wàllu al idda wa nafaqa wal istibra, wàllu idda ak yooya, ci beneen jotaay insha Allah. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.